Yo, ladies and gentlemen, welcome, bienvenue, dal leen jàmm dans votre émission Sénérap 7 sur Sénégal 7. Yow, tey nag dañ génn doxantu ba Kër Massar, ñëw biir Different Music juste pour seq waxtaan ak ñaari artistes yi nga xam ne ñu ngi bokk ci benn projet boo xam ne Sen Lyrics moo ko présenté. Projet bi mi ngi tudd Syndrome, mi ngi war a génn fan yii nii tuuti. Après nañ leen jox date bi, jox leen lépp, jox leen détails yi nga xam ne moo am ci projet bi. So balaa dara, dañuy ñëw nuyoo ak, xam nga, ñaari artistes yi nga xam ne ñoo ñu dalal, muy Aibo the Boss ak Boy Nizi. So Nizi, nuyul internetu Sénérap 7 yi ak Sénégal 7.
Yeah, what's up sama guy? It's your boy Nizi aka Ragnar from Cap Mbao. Di bëggee gars yi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi, di leen bëggee yéen tam ci seen teewaay quoi. Jaajëf waay.
So suñ paree ci Nizi, dañuy ñëw nuyoo ki nga xam ne mooy Aibo the Boss. Aibo.
Yow, it's your boy Aibo the Boss, doomu Fass bi. Yeah, maa ngi nii di bëggee gars yëpp, gars yi mooy seetaan ci Sénégal 7. Ci émission Sénérap 7, Sénérap 7 la ah. Yeah, noonu la fa demee. Di bëggee gars yëpp ah. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay.
Yeah, so buñ paree foofu noonu, nuyoo ak yooyu yëpp, juste dama bëgg benn affaire quoi. Yéen ñaar, xaw ma ci kan laa njëkk a commencé. Soo ñu doon waxaat carrément seen parcours, xam nga, before tey ak projet Syndrome bi nga xam ne dañ ci war a xuus, soo doon ñëwaat ci sa parcours déjà before tey, before lii, li nga xam ne ci nga jotoon nekk avant grand public bi di la peut-être découvrir.
Yeah, man maa ngi nii tàmbalee ci rap challenge bu mat mi vidéo. Foofu laa demoon final. Mais final boobu Nino moo ko jëloon. Nino MD. Après loolu noonu, toog naa lu yàgg nag rap ma. Après loolu ma ñëw ci rap wolof, rap wolof moo raw.
Saay fay.
Waaw, balaa saay fa bi defoon nañ benn concours, mais taal bi moo ko jël tamit. Maa woon ci rap wolof moo raw. Après loolu noonu ci laa ñëw ci saay fa bi. Gars yi commencé di ma xam nànk-nànk.
Nga commencé.
Def naa tamit ay son, génnee ko YouTube, affaire yooyu noonu.
Non, son yi.
Ñu bëri partagé nañ, gars yi di ma follow nice, ay artistes yu bëri, ay artistes yu mag ak yooyu noonu.
Yeah, so suñ paree si yow, dañuy ñëw waxtaan ak Nizi. So Nizi, soo doon ñëwaat ci moom ni mu ñëw, yow lan ak lan nga ñëw soo doon ñëwaat ci sa parcours before ni mu demee nii, before ngay gën a fës affaire yooyu noonu.
Yeah, sama parcours, bon, je peux dire que def nañ pas mal de son aussi tamit, def nañ ay parcours, jaar nañ ci saay fa yeeg yooyu noonu, jaar naa benn compétition fële na le Mbour quoi. Rap challenge je peux dire la tudd, jaar naa foofu ak comme Ayba ni mu ko waxee rek, ak kii rap wolof tamit jaar naa, mooy premier kii bu mu njëkk a def quoi. Njëkkoon na def benn, voilà, njëkk benn concours quoi, njëkk naa si def ak yeneen quoi, yeneen kii yu bëri jaar nañ si. Ah, mooy loolu, sant Yàlla. Te instant nii xam nga ñooy job, gars yi ñu ngi gën a reconnaître nii som nii rek. Je peux dire que xamuñu ñu carrément bu baax quoi, mais ñu ngi ñuy commencé xam ndànk-ndànk quoi. Sant Yàlla quoi, yeah.
So dañuy ñëwaat carrément ci li nga xam ne moo ñu tax a teew, mooy, xam nga, benn son boo xam ne yéen ñaar da ngeen ko bokk fan yi, muy terroriser. Temps yi dafa mel ni yéen a nekk di terroriser game yi. Ñu gis ñaari niggas yi, xam nga, yor seen voiture des fois, xam nga, yenn image ñi gis ñu yor seen xaj mel ni kuy napp gars yi.
Terroriste yi.
So terroriser link bi, job bi juste, xam nga nu mu demee ak waa Sen Lyrics, genre gars yi ñoo leen contacter ne dañ feel que diw ak diw dañ war a def fit wala nu mu demee quoi. Déjà kan mooy xuus ci loolu?
Yeah, man ak Nizi nag, wax dëgg neex Yàlla, lu yàgg la quoi, du tey. Nizi sama bro la. Waaw, yàgg nañ xamante balaa hip hop bi sax, balaa ñuy commencé rap. Mais après bañ gisantee ci rap wolof moo raw bi, ci laa ko fàttali ci laa ko fàttali wala ay temps balaa rap bi.
bi gën a dawee
Mu xàmmee ma moom tamit. Ma feel ko nag, mu doon nigga boo xamante ne dama ko feel quoi. Parce que sama waay la. Ñu waroon def tamit man ak moom featuring bu yàgg. Far Yàlla Sen Lyrics contacté ma. Ba ma contacté Voilà, contacté ma ne ma dama bëgg nga def benn featuring.
ci Sen Lyrics quoi.
Ma ne ko kan noonu? Mu ne ma Nizi. Après ma ree ne ko waaw, Nizi sama waay la. Affaire yooyu noonu, après ci la link bi daw.
Yeah, ça s'est fait naturellement.
Waaw, ça s'est fait naturellement.
Léegi yow Nizi, lan nga am ci looy yokk ci loolu?
Bon, affaire bi dafa ñëwee naturellement, ku nekk feel sa morom saay tamit, Tamsir quoi, feel tamit ne ñaari boy bu ñu tegoo si beat bi dina nekk affaire bu nice. Yeah, man tamit ay woo tamit dama ko feel quoi. Man tamit bu ma saa bu ma proposé loolu, dama ne nice quoi, parce que bokk na, c'est pas que lim toog fii, mais bokk na si artistes yoo xam ne moom laa gën a feel ci gars yi quoi. Ma ne pourquoi pas tamit, loolu day doon lu nice quoi, te bu génnee gars yi nañ ko kiffé. Ci la affaire bi ñëwee naturellement, ñu def ko mu génn, affaire bi def boom quoi. Noonu la demee. Yaa ma gën a.
Mais terroriser tamit, xam nga, dañ ci dégg ay barres ciblé carrément nii, xam nga, Surtout dañuy commencé, mën nañ commencé ci Aybo. Yow moom say baat mën nañ, yow gis nañ son boo xam ne da nga ko génnee, tuddee ko Hôtesse du Game. Loolu ñëpp xam nañ nu mu demee. So Aybo, dégg ay affaire ay oustaz ci game bi, déglu ko te waaru ma dégg ay yeneen affaire, ay néegu poulailler. So mën nga ñëwaat ci sa baar yooyu noonu carrément pour ñi nga xam ne comprendre ñu comprendre, parce que gis nañ ñoo xam ne ay chroniqueur des fois ñuy wax, des fois peut-être dañuy jéem rek quoi, mën nañ bañ a xam carrément artiste bi li muy wax. So suñ jàkkaarloog artiste bi day baax tamit aussi, xam nga, mu faram fàcceel ñu affaire yi.
Waaw, affaire bi lenn kese la, mooy gars yi joxuñu cër.
Ñan ñoo
Gars yi boo xoolee ni ñuy doxalee, wax naa ko ci refrain bi ko ñoom joxuñu cër. Moo tax foo daal
Ñan ñoo leen joxul cër?
Booy Akatsuki joxuñu cër. Bu ñu joxoon cër tey duñ dem ba di talaxu ci biir émission yeeg yooyu noonu di wax seen i wax. Def ngeen seen son, d'accord, clash ngeen boo yëpp. Kalu nañ toog, mais ñoom ak nuñ koy doxalee quoi. Yàlla fu ne lay indee ay xéwalam. Fu ne lay indee ay xéwalam. Dañ toog jàpp ci waar bi. Boobu ba léegi ñuy waar. Léegi nag ñoom Yàlla may na leen tey jii nii ñu fël ba benn public bi xam leen. Mais jarul yenn yi quoi, parce que xamante nañ suñu biir. Hip hop bi gars yi ñooy wax nii rek, mais ñun xamante nañ suñu biir.
Xamante nañ suñu biir mooy.
Xamante nañ suñu biir, ku ci nekk xam na kuy baayam benn.
Ku ci nekk xam na kan moo
Xam na kuy papam benn. Ku ci nekk dañuy wax suñu biir. Ay gaan lañ comme ni ñu koy waxee.
Mbaa bokkoo leen ci ñuy texante rek, ñuy messageante?
Man wax dëgg neex Yàlla du ma leen message, xanaa ñoom ñooy message ci suuf.
Yeah, parce que dama dégg ñu naan yenn boy leen di message, yenn boy seen i fans lañu, affaire yooyu noonu.
Mais kooku ay waxu daanu saret lay wax.
Waxu daanu saret.
Ay waxu daanu saret la, parce que man ak moom sama nigga la. Sori moom di wax. Sama nigga la balaa boobu. Rap wolof ba mu génnee, gis naa moom message ma si suuf naa ma si couple nice na affaire yooyu noonu. Loolu yëpp gis naa ko. Mais heure jot wax dëgg bu jotee, ñun dañ koy teg ci axe quoi, wax dëgg.
Man mi jaaxal baar yi, mën naa ne maison de production bi yëpp la.
Ñoom ñëpp laa ba amul kenn.
Ay dëpp ay xam nga ñëw doon depuis.
Laal na ñëpp laa la wax, laal na ñëpp, amul ko ma bàyyi.
Maanaam Dafa jéggi maison de production boobu demaat ci yeneen artiste.
Ku ci gis boppam rek.
Non, mais dañuy laajte.
Ku ci gis sa bopp rek, mais ku ci gis sa bopp mën nga jëlaa. Man xam leen laa am lu may wax. Mooy man maay fii nekk gain ak ñëpp nag, wax dëgg neex Yàlla, amul benn problème. Amul benn problème. Booy koo ci dem interview, boo ko laajee dina leen ay woo man ak moom sekk nañ lii, wala man ak moom sama gain la, parce que life la quoi, life la, life la.
Game la aussi quoi.
Game la tamit. Bu la neexee comme que dañuy game. Dañ ko neexal rek.
So Nizi, yow gis nañ xam nga refrain bi nga ñëw ay affaires yu soxor tamit, xam nga. Yow mën nañ ñëwaat nga faram fàcceel ñu tamit, xam nga, say xam nga say bar, sa couplet aussi quoi.
Yeah. Laa leen di waxal wala moom.
If you want. Dañuy gënal sax.
Yeah. Ma xool.
Bàyyi la ak mic bi nga wax ak sama gars yi.
Yeah, sama couplet damay ñëw ma ne e sama gonday kët say cër, kanamu tàppet tët lay def big dig sarte, kenn du ma të terrorisé toj rak tak enroulé rime sans tic tac passe équipe comme 667 foog dégagement bi lay tëf sans mbaj ñooy baaram sa tuun taale LGBT, you know what I'm saying? Pare ma ne mugal bi ñëpp lay dal, génne sama jon bëgg bëre na ko dal, bàyyi li ngay xëw xëw kuti kuti mbow mbow kukaande xaral sa taat yi ni mburu te bàyyi fi géeju maam Bamba. New school yi ñoo fi nar a texe tooñ ma ma tëgg la mbaj di nga génne bakata sa paxu LF atana tone yam wii na ci ban bi lañ bàyyi sa néega yu geñ sa ay ba ak nesi c'est du feu, you know what I'm saying? Noonu la fa demee, xaw yaa gën a xaw.
Yaa terroriser sama gars yi dañ ñëw terroriser game, mais dañ gis tamit xam nga ni ngeen featuring ci beat bi tamit, ci son bi dañ gis featuring aussi ci beat bi. So xam nga xaw ma ndax yéen di ngeen ci mën a wax aussi. Gis nañ ci Zoom Beat, Zoom Beat ak des na beneen beat maker ak Ziggy Beat, xam nga. So su ma mënoon taw it, ndax yéen di ngeen mën a wax ci collab boobu aussi quoi, job bi ak Zoom Beat, Ziggy Beat, balaa ñu ñëw ci vidéo bi aussi.
Non, ñun instrumental bi moom wax dëgg neex Yàlla, Tamsir moo ñu yónnee instrumental bi. Waaw, moo ñu yónnee instrumental bi. Ne ñu pour ñu teg si. Waaw, si lañ ñëw gis ni beat bi dafa nice. Loolu nice.
Ñaari gaa ñoo ko.
Voilà, ñaari gaa, ñaari gaa.
Tamit day baax gars yi aussi, gars yi suñuy wax ñoom peut-être artistes yi la ñuy gis parce que ñoo gën a fës. Mais dañuy fàtte que ne y a des beatmakers derrière, am na ay ingénieurs de son derrière. Vidéo moom xam nga, xam naa ne kii dóor vidéo moom ñàkkul fayda, ngandam logoom la fay dóor wala benn business am pour.
Leer, MGP ndaanaan la, MGP ndaanaan la.
So léegi man dama bëggoon tamit ñu ñëw ci déjà booy Nizi. Nizi, am benn affaire mu bëggoon laaj quoi, parce que yow dama gis ne da nga am benn Link te ak Hakill, damay gis des fois ci ay vidéo am ba ci promo business am bi mu mujjee génnee mu yëgaw, may wax gars yi ñu dem jëndi ko. Xam nga mooy loolu, jàpp ci affaire yow yàgg Hakill nu mu demee noonu, parce que man déjà am na ñu bëri ñoo xam ne dañ may laaj ndax xam nga yow, xam nga artiste u def musique nga wala nu mu demee noonu.
Non, du ma artiste u def musique ah, franchement. Mooy loolu, c'est que Hakill nag, gars yi bëri dañoo comprendre, mais sama idole la quoi. Sama idole depuis ba may nekk boy, tu vois. Ah, même
Genre moo tax nga rap quoi wala?
Non, pas moo tax ma rap quoi, mais genre dama ko feel quoi. Dafa nekk artiste boo xam ne ci moom laay roy quoi. Genre depuis bu may nekk xale, même avant ma rap. Dama
Ay jamono son Photo, vidéo, net def promo.
waaw. Noonu la demee ak jawam yi ni muy solo. Man loolu moo taxoon mu gën ko bëgg quoi. Genre loolu la quoi, tu vois. Mais Hakill dafa nekk benn gain bu ouvert, gain bu baax, tu vois. Xam nga, man ñëw naa message ko, ñu teg waxtaan, mu feel mu ne dem boy, xam nga, wax da nga am talent, apprécier li may def quoi. Franchement, wax ma ko nii, xam nga, noonu la demee quoi. Man tam ma jàppee ko, te man moom nit moom boo ma yëgee rek dama la yëg quoi. Man tam ma jàppee ko sam benn grand, xam nga, respecté ko quoi. Bu defee projet am, c'est normal ma jàpp si, même bu doon beneen artiste tax noonu laa si jàppee quoi. Moo tax ma ne, xam nga, gars yi nag loolu la ñu war a xam quoi. Sama idole la nag, sama idole. Du question de ay fay damay martaat wala dama de. Gars yu bëri loolu la ñuy wax. Am na ñu naan booy Hakill la, xam nga. Tey yow, tey ñaan nga Yàlla quoi. Tey boo amoon sa benn idole, ñaan nga Yàlla, xam nga, jege ko, xam koo xam ne ci moom nga ngay roy quoi, def ba nga nekk xale. Tey Yàlla def dogal mu xaw la jege nii quoi.
Pour man loolu chance la.
Chance la quoi. Te man dama koy sante Yàlla quoi. Ak gars yi lépp lu ñu mën teg sama kaw, j'accepte quoi, parce que sama idole la. Ku nekk sa référence, ñaan nga Yàlla tey, xam nga, mooy loolu quoi, link yu gën a.
Mooy li ma lay wax, chance la quoi.
Waaw, voilà, chance la quoi. Noonu la fa demee rek, mooy loolu. Te maa ngi koy nuyu au passage quoi, di ko bëggee.
Léegi yow tamit day baax nga xamal, parce que ñu bëri ñu ngi laab laame naan xam nga saa def musique la nekk wala new fa soo soon xamalaat gars yi tamit.
Non, gars yi dañu xam ne man maa ngi Marozik Empire quoi. Yeah, maa ngi Marozik Empire, nekkuma def musique quoi. Voilà, noonu la fa demee, nekkuma foofu.
So Aybo, Yow yaa ngi Fass.
Yeah, man. Maay Fass.
Di joobee Different Music.
Di joobee Different, waaw.
Léegi nu mu demee noonu, jóge Fass ñëw xam Different Music, link bi, job bi, nu mu demee noonu, pour ñi xamul quoi, nga xamal leen aussi.
Pour ñi xamul link Different Music, man Different moom instant yi moom c'est une famille quoi, wax dëgg neex Yàlla. Benn bi moo ma xamoon comme artiste. Affaire yooyu noonu, après mu ñëw tegal ko gars yi. Mu léegi ba ma jaaree benn jour studio, après ñu wax quoi ne booy bi artiste la. Gars yi ne ma mic baa ngi noonu. Bu dee artiste, voilà, ma ñëw.
Pour nga wane sa bopp quoi.
Après ma ñëw bàyyeeku, xam nga rek, def yëfu def yëfu doom Fass.
Mais est-ce que yaa ngi- Est-ce que yaa ngi jot ay retour ñu naan la da nga niroog Samba Peuzzi? Parce que man la première fois ma gisee sa kanam tak, ma ne attends, kii Samba Peuzzi la wala nu mu demee noonu?
Samba, waaw, Samba sama bro la, borom baax la.
Non, mais da ngeen niroo.
Waaw, loolu de, loolu Yàlla di def. Yàlla bindul benn, loo gis bi ñaar la ci bind tamit. Waaw, mais nduroo nañ man ak moom. Loolu j'accepte quoi, dañ nduroo man ak moom, comme gars yi dañ koy waxee.
Ni ngeen rabee, soo rabee Samba Peuzzi rab nañ xam ne.
Waaw, dañu xam ne ay boo la.
Samba Peuzzi.
Différence bi day feeñ.
Voilà.
Gars yi dañu xam ne ay boo mooy rap nii.
Léegi pour ñëwaat ci Different Music ak Aybo.
Waaw, Different foofu la job bi tàmbale. Après léegi gars yi ma ñëw gis ni gars yi liggéey moo leen tax a jug. Bu dul liggéey.
Parce que D'habitude rappeurs yi daanuñ comme daanoo gis rappeur bu dëkk secteur bii di job ak beneen label bu nekk beneen secteur. Loolu peut-être léegi la commencé am. Léegi ngay commencé gis benn artiste nekk ci ñaari label, léegi ngay commencé gis yu bëri, léegi nga ngay commencé gis.
Waaw, loolu moom c'est vrai.
Peut-être game bi mooy màgg, peut-être, je sais pas.
Waaw, game bi mu ngi màgg benn, mais xam nga tey jii nii Fass leen laay ñaan gars yi quoi, mooy ñi fa nekk te am moyen nañ dimbali booy, parce que Y a pas mal de talent foofu noonu.
Booy yi nekk foofu.
Dëgg la, mën na am man dama ci fës, mais y a pas mal de talent foofu, nañ jéem a jàppale booy, parce que tey jii nii waroon na am ay structure yoo xamante ne day dundal hip hop bi foofu noonu. Mais foofu wax dëgg neex Yàlla, gars yi dunduñu hip hop yi sax.
Fass soo doon seet benn moment bi Medina moo leen doon yóbbu.
Waaw, maintenant moo leen doon yóbbaale. Tey ñu si bëri, xam nga rek, mbalax bee leen di yóbbaale ak affaire yooyu noonu. Waaw, léegi nag man maa ngi nii war a représenter Fass, ne leen seen doom laa, ne leen si jàpp bu baax quoi. Loolu laa mën wax.
Ñu gis que Ne yéen, xam nga, carrément da ngeen di ñëw ak ay diss, ay clash. Sow ban relation, est-ce que am ngeen relation ak New G bi aussi tamit quoi, Nizi?
Waaw, am nañu ay relation presque. Mën nañu wax, man moom mën naa wax que ni booy yu bëri ci game bi samay gaañ la ñaa. Peut-être xam naa Quelque rek, mais ñi ñu bëri xamante nañ quoi, ay gars lañ.
Quelque comme kan?
Quelque.
Comme ñan?
Bëri na ay Am Crazy, xamante nañ, ay Uzik Buzz, xam nga, ay Taal bi ak kan, booy bëri nañ quoi. Xam nga, boo limee juum, booy bëri xamante nañ ci ay Pipoza, booy bëri ay Point Final, Esprit BMF, gars yu bëri, booy niw ji yëpp xamante nañ, ah, xamante nañ bu baax sax.
Mais yéen, est-ce xam ngeen ne yéen seen move boobu noonu, ay pour bañ a juum, pour bañ a lim sax di juum, ay Point Taal bi, Uzik Buzz, genre mën naa ne pour utiliser seen mot, da ngeen terroriser gars yi nekk ci kaw? Est-ce que xam ngeen loolu?
Ñun ay Alkaïda lañ de.
Yow moom dégg naa ngay woowee sa bopp Ragnar. Saa Ragnar.
Damay ree.
Ragnar dafa sadik de.
Waaw, bopp rek.
So Nizi, man maa ngi gis nga maa ngi juum sax naan ko Nizi aywo.
Waaw.
So soo leen amoon aussi benn conseil boo leen jox ñi nga xam ne peut-être New G bi quoi, loo xam ne peut-être gis nga ne ñoom ci loolu la ñu war a gën a focus, mooy lan lay doon quoi?
Benn point de vue laa am ci nouvelle génération bi. Mooy gars yi boo yëpp a tàng benn. Boo yëpp a tàng, dañuy def ay affaire, maa ngi gis quoi, maa ngi gis ni booy dañuy def ay affaire. Te budul dara am nañ ay liens yoo xamante ne grand yi amuñu ko woon.
Yeah, déjà.
Grand yi amuñu ko woon. Grand yi koo ci gis mu ngi ñoddi loo xamante ne amul. Affaire yooyu noonu. Léegi nouvelle génération bi nag, booy comme que am nañ lien boobu noonu, nañ jéem a di xool nu ñuy nu ñu booloowee doon benn ba benn, def ay featuring yu nice, jéem a génne bu ñu yem tamit ci rap bi, parce que boo xoolee booy bëri drill kese la ñuy def. Te ñun yemuñ ci loolu. Bëgg nañ tamit génnee musique bi yóbbu ko fu sori, ndax fi ñu teg suñu bët yi du fi yëpp. Du fi yëpp. Booy tamit nañ jéem a évoluer ci li ñuy def. Te maa leen laa benn conseil laa leen di jox mooy liggéey leen quoi, liggéey, liggéey kese, amul beneen secret quoi.
Nizi.
Liggéey.
Yeah, comme ni ko ay boo waxee rek, gars yi new ji, xam nga, ne nañ liggéey quoi, nañ focus job, xam nga. Te booy am talent ñoo fi nekk, lu ma la fende, booy mën rap ñoo fi nekk, macha Allah, tu vois. Te dangay gis benn booy nii nga foog ne affaire foofu la yem, nga demaat ci beneen booy, nga gis ko gën a di def affaire yu nice, xam nga. Noonu la demee ci man quoi. Li ma leen man li may kii sam bopp quoi, loolu laa leen di wax rek, ñu liggéey, xam nga, gëm seen bopp, bañ a langaamu tamit ci kenn quoi. Affaire gëm sa boo gëmee sa bopp rek, da ngay dem quoi. Da ngay xool foo tàmbalee, gëm sa bopp, xam ne yaa ngi dem quoi. Genre man li ma yéene sama bopp, billaahi, moom laa yéene niw ju yëpp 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 yëpp.
Kese kese.
Xam nga, affaire bi yéene la quoi. Te ku nekk boo ñun ñoo mën a jàppalante suñu biir quoi. Tey ñun ñoo mën a def fit, xam nga, ku ni kii bu apporter benn public am, man di sama public quoi. Xam nga affaire day dem quoi. Ñun ñoo mën a jàppalante suñu biir, noonu laa ko mën a waxee quoi. Te li may wax booy mooy ñu nañ job quoi, nañ focus quoi. Affaire liggéey la, affaire du toog nekk si ginnaaw écran yi di wax. Affaire da ngay liggéey quoi, xam nga. Te boo liggéeyee, boo génnee, gars yi dinañ xam ne kii dafa job quoi, dafa job na quoi. Noonu la demee.
Affaire bi doonatul talent rek quoi. Mais talent bi foog mu ànd ak job.
Non, doonatul talent. Talent mun nga am talent te doo dem fenn. Affaire liggéey la quoi. Boo liggéeyee rek da nga siy génn. Day mel ni nga toog sa gaale, nga ne tey moom dama bëgg a am xaalis quoi. Nga ne nga toog ne da xaalis day ñëw fekk si.
Toog di ko xaar.
Waaw, toog di ko xaar. Boo ko demul uti, xaalis du ñëw de. Non, noonu la fa demee rek. Mën nga am talent, xam nga, te doo am liñ koy niñ ko si waxee si sax, doo mën a kii quoi.
Doo xam nooy exploiter.
Waaw, voilà quoi, mooy loolu. Talent deuxième la quoi. Man je peux dire talent deuxième la. Fii booy yëpp am talent, mais yow yaa xool nan ngay doxalee sa musique, xool nan nga koy jaaralee pour mën a avancer quoi, génn ci benn loo bi dem.
Yow léegi man li ma bëgg carrément mooy, xam nga, yéen a ngi bokk ci projet bi di projet wu Sen Lyrics en collaboration ak Different Music, Ace Music ak ñeneen quoi. Nañ ci ñëwaat. Sow suñ mënee, su fekkee mën nga ñu waxal aussi en tant que artiste boo xam ne mi ngi bokk ci projet bi, yeneen artistes yi nga xam ne gis nga ne ñoom aussi ñu ngi ci biir projet bi, su fekkee mën nga ma leen limal aussi.
Waaw, gars yi bëri nañ, ay Nino MD ñu ngi ci biir. Pipoza. Ay hashtag Zoudal. Uzik Buzz. Gars yi ñu ngi ci biir quoi, ay Rich B.
Rich bi, yeah.
Waaw, gars yi bëri, Nizi Boy. Maa ngi ci biir man tamit.
Ay Word Boss.
Ay Wër Boss. Maa ngi ci biir.
Ay Zoudala.
Ay Zoudal, gars yëpp ñu ci biir ah.
MD.
Waaw, na ko gars yi xaar nag. Seen Lyrics du ay foore.
Yow, big up to Sen Lyrics. So Nizi, yow laa bëgg nga wax ñu projet bi kañ lañ ko mën a xaar quoi.
Projet bi le premier.
Syndrome.
Syndrome bi le 1er septembre quoi, incha Allah. Léegi dina disponible tamit ci plateforme yëpp, plateforme yoo xam dañuy streaming, Yëpp dina fa nekk quoi. Le 1er septembre na ko gars yi xaar. Bomb la nag, leer laa lay tegal.
Léegi yaa ladies and gentlemen, comme ni ngeen ko waxee ba léegi, yéen a ngi biir Seneprap 7, biir Sénégal 7. Te comme ni ngeen ko waxee, tey ñëw dañ ñëw ba biir Different Music, ànd ak sama ñaari niggas yi, boy Nizi, Abo the Boss. So dañ bëgg carrément ñu xuus ci biir projet bi. Déjà lu waral Syndrome quoi, Syndrome?
Syndrome.
Yeah, ngeen taxawee fii, ngeen teewal fii fantôme bi quoi.
Waaw, Syndrome mooy loo xamante ne maanaam boo loo xam da lay dugg quoi. Boo ko dégloo lii day des sa nopp, da ngay am envie, loo da ngay am envie bi di dégluwaat affaire yi. Parce que gars yi ci nekk ci gars yi yëpp tàng. Gars yi dañu tàng, waaw. Il a fait de bons choix.
Ah, vas-y.
Il a fait de bons choix, artistes yi nekk ci te gars yi xam nañ ni loo xamante ne lu luur la quoi, loo xamante ne daal bu duggee gars yi day dugg, gars yi lay doon, incha Allah.
Te day dugg tak frappé la.
Voilà, da lay frappé, incha Allah.
So mën nañ ñëw ci artistes yi, xam nga. Collab yi ak genre affaire yooyu noonu.
Waaw.
Artistes yi nekk sa xel, xam naa ne artistes yi déjà dafa bëri ay talent, donc doo mën a juste pour jox gars yi benn avant goût quoi.
Avant goût, ay Pipoza ñu ngi ci biir, nee naa la ay Papos ñu ngi ci biir, Ouzik Buzz, ku ko dégg rek xam ni loolu lu doy waar la war a doon. Voilà, ay Zou daal, gars yëpp a ngi ci biir quoi. Waaw, affaire bu nar a yëngatu la nar a doon.
Yeah, right. So Léegi man li ma bëgg a ñëwaat mooy carrément, donc dafa doon benn projet boo xam ne ay révélation rek a fa nekk quoi.
Waaw. Ay révélation rek a fa nekk.
Donc amoo ay artistes yoo xam ne carrément ils sont confirmés, donc dafa am ay artistes yoo xam ne dañ war a ñëw gën a confirmer li nga xam ne moo di seen.
Waaw, gën a confirmer rek. Parce que gars yi boo ma nee ay artistes yoo xamante ne confirmé wuñ, gars yi dafa mel ni.
Non, su ma nee confirmé wuñ, parce que maanaam ñoo xam ne ils sont pas connus ci grand public.
Waaw, ils sont pas connus ci grand public.
Hip-hopeurs yi ñuy dund hip hop.
Mais boo yaa ngi confirmé quoi.
Waaw, mais maanaam instant ci yoonu confirmé lañ nekk.
Ci yoonu confirmé, ñu ngi wane seen doole.
Pour grand public bi xam leen.
Waaw, ñu ngi Gars yi ñu ngi wane seen doole.
mën a yaatal seen business. Léegi Syndrome bi kañ lay mën a génn ak fan lañ ko mën a amee?
Syndrome bi le 1er septembre incha Allah dina disponible ci plateforme yëpp. Xam nga mooy loolu, dina disponible Audiomack aussi pour gars yi ko bëgg streaming. Pour sa yenn gars yi yoo xam ne dañuy tayal streaming, bëgg a dem di télécharger, dinañ ko xaar YouTube. YouTube tamit dina fa dugg si page kii Ace Music quoi. Dina dugg foofu tamit, dina fa disponible. Yeah.
Yeah, te Audio Mag Dido aussi tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñooy kii.
Audio Mag ak Audio Mag tamit. bu génnee gars nañ ko kii.
But gars yi, man li ma leen di ñaan mooy juste balaa ngeen di xaar affaire yi di àgg ay YouTube, di gratuit, di free, yéen soo fa demee amoo leen dara loo leen def loo xam ne peut-être na jàppale artiste. So li ma leen di ñaan mooy déjà le 1er septembre, 8 heures xaw ma 0 heure, dem leen dugg leen ci plateforme yi, Dido, Audiomack, streamer te xam ne di ngeen gaañu, di ngeen faju. Di ngeen gaañu à fond, parce que déjà talent yi nekk ci biir dafa doon talent yoo xam ne déjà xam naa ne dajale bi déjà metti woon na pour seen lyrics dajale leen, xam nga, en collaboration ak Ace Music, Different Music, ak sama fantôme bi nga xam ne bëggul feeñ, ak sama ñaari niggas yu soxor yi. So
Te wax leen ñu wut ñu utaale coton quoi, seen nopp yi buy sañee.
Ñu wut coton tige quoi.
Yaa ma gën a xam.
Bomb la de, bomb la de.
Coton seen nopp yi buy sañe quoi, ñu mun ko fompaale balaa.
Noonu la fa demee, bomb la de.
Seen yére yeeg yooyu noonu.
Balaa deret bi di tas seen.
Balaa deret di tuuru.
Lan nañ léegi carrément dañuy delluwaat ci Aibo the Boss. So Aibo, lan lañ à part Syndrome? Yaa ngi ci ay projet? Yaa ngi ci sa own projet, sa projet yow.
Waaw, maa
So lan lañ mën a xaar?
Maa ngi ci samay projet. Gars yi ñu ngi toog di ko xaar sax, parce que am na benn kii bu génn, ñaari son je pense, yoo xamante ne sama projet Ceddo lay tudd. Ceddo, incha Allah.
Ah, Ceddo.
Ceddo par woon na ko gars yi bu xaar, incha Allah. Maa ngi def naa nag, def naa benn son bu tudd Takkal sa fit, gars yi partagé nañ ko. Gars yi am naa ci ay retours yu nice. Dip Doundou Guiss publier na ko. Affaire yooyu noonu. Def naa son bu tudd tamit Ceddo ci biir. Waaw, gars yi nañ ko xaar quoi, son yi ñu ngi ñëw de.
Mais loolu yaa ngi koy job ak waa Different Music.
Waaw, Different Music, Different Music mooy sama label, parce que foofu laa signé. Different Music laa signé. Waaw, gars yi ñoo gérer sama lépp instant yii nii.
So Nizi, lan lañ mën a xaar? Gis nañ ay freestyle yoo xam ne ay pig la xaw ma, ay pig la xaw ma, ay jaasi la xaw ma, nu mu demee noonu. So lan lañ mën a xaar comme projet after Syndrome, xam nga?
Yeah, après Syndrome bi na gars yi xaar sam projet quoi, parce que maa ngi nekk si job benn EP quoi. Mais avant EP bi tamit dinañ def ay sorties son yo ay par benn nii, mais maa ngi Non, pas freestyle, mais ay son officiel quoi, yoo xam ne gars yi duñ ma ko foogee sax.
Comme freestyle ni mu demee?
Beneen monde laa leen indil quoi, du doon drill, du doon yaa beneen affaire quoi.
Univers.
Parce que déjà gars yu bëri ñoom new ji bi dañ leen taxé que ne ñoom non, drill su rombee boy yu bëri dañuy xaar.
Te déjà loolu challenge la pour boy, parce que ñu bëri pour ñoom boy drill rek, ci drill rek lañ mën a tegu. So lan ngay waxaale ñooñu aussi quoi? Peut-être da nga leen di tontu ci projet bi, tontu leen ci musicalité wala.
Non, ci man quoi, je peux dire que loolu ñoom la neex ñu koy wax rek, parce que bu doon loolu ñun fan lañ commencé? Si trap bi lañ ñëw de, après drill doog a ñëw. Donc bu ñu waxee que ne New G bi si drill yi rek lañ mën a focaliser pour mën a percer, damay naan non quoi, parce que ci trap lañ njëkk a ñëw, drill bi doog a ñëw ku nekk. Parce que drill man damay wax ni drill dafa yomb quoi. Drill dafa yomb rabee. Drill même booy bu ndaw sax boo ko joxee day drill, c'est que.
Mais loolu est-ce que taxul booy yi gën a bëri léegi ci rap bi wala?
Non, c'est pas loolu. Xam nga tey boo demee si benn dëkk, ngeen baalu quoi, ñëpp def si lu neen, yow nga dem sol fa yére, xam nga yaa fay kii quoi. Mais waaw, noonu la demee. Léegi yow instant yi nii Sénégal drill moo fi nekk tendance quoi. Yow tey boo ñëwee def benn trap wala nga def beneen style beat avec gars yi du leen saf dara, parce que de tàmm nañ drill bi ak ni ngay rabee ci drill bi. Xam nga gars yi, gars yi xam dañoo bëgg affaire yu metti, tàmm nañ ko quoi. Tey boo ñëwee nga def beneen trap, affaire day loo si ñoom quoi. Moo tax affaire bi nekk fii nii drill bi, mais après day jàll, ku nekk ñu nekk si yeneen, nekk si yeneen, yeah.
So lan ngay wax waa Mbao Sicap?
Waa Sicap Mbao, waaw, nañ jàppale seen doom rek. Waaw, noonu la demee rek. Xam nga affaire moom gars yi ñoo mën a support quoi, gars yi ñoo ñu mën a support, parce que je peux dire que tey benn artiste bu nekkee si benn side di job, xam nga gars yi dañ ko war a jàppale quoi. Yaa ngi si te man moom Sicap laay représenté, incha Allah drapeau bi dama koy yëkkati. Xam nga noonu la fa demee nag.
Yaay fierté Sicap.
Maay fierté Sicap, yaa ma gën a xam. Te incha Allah waa Sicap Mbao dinañ bég, même ñiy siisu sax dinañ bég.
Daa am ñuy siisu foofu noonu.
Anyway, ah, ñiy siisoo.
Siisu maani, siisu maani.
Yaa ma gën a am flambeau bi day jóg quoi. Maa leen ko wax fii incha Allah, te dama koy def. Billaahi, leer laa lay tagal nag.
Yow Mr Neezy moo doon wax. So Aybo.
Yeah.
Looy wax waa koñ ba?
Lu may wax waa koñ ba bëri na, mooy nañ support seen doom. Waaw, te xam ni doomu Fass bi moom parewul pour seral de. Waaw, doomu Fass bi dafa ñëw pour Non, mosuñ ko xamee seral.
xamee wuñ ko seral.
Xam-xam baa doole. Devise bi la loolu.
Xam-xam baa doole.
Looluy devise bi.
Xam-xam ngay ñëwee ak doole quoi.
Xam-xam laay ñëwee ak doole ju bëri sax incha Allah. Waaw, di bëgg tamit xoolal gars yi ci daw mooy beatmaker yi ci nekk quoi, yi ne ci kii.
Ak ingé yi su fekkee mën naa Ingé ñoo nekk ci biir.
yeeg yooyu noonu. Beatmaker yi ay Lenx Beat.
Lenx Beat.
Lenx Beat.
Ak Zoom.
Zoom mu ngi ci biir, Ziggy mu ngi ci biir ak Junior Beat.
Junior, yeah.
Waaw, gars yi ñu ngi ci biir affaire yooyu noonu. Ak Benzi. Waaw, Benzi mu ngi ci biir.
Yeah, ak Benzi moom mooy ingé bi, yeah, moom.
Ak Benzi. Fii RS on the beat moo def suñu terrorisé bi.
Kan si?
RS on the beat.
RS on the beat.
Waaw. MGP moo tourné vidéo bi. Waaw.
Yeah, MGP moom moo tourné vidéo.
moo def Moo tourné vidéo bi. RS on the beat moo def mix mastering.
Dope. Xaw ma nag lieu bi ak yenn prise yi, kan moo ko choisir quoi. Man loolu laa xamul. MGP la, xam nga, xaw ma kan la nag, xaw ma seen lyrics la.
Jinne la, jinne.
Xaw ma Neezy la, xaw ma yow la, nu mu demee noonu, kan moo choisir?
Wéeri jinne la, mais Neezy moo njëkk a gis nii fële ne. Pa foofu bu ñu fa def dañu fa am lu nice quoi.
Neezy, yow yaa choisir, yow bokk nga ci ñuy choisir lieu bi quoi. Pourquoi nga choisir Tëngéej déjà? Yow Sicap Mbao nga dëkk. Kii Fass la dëkk.
Fass, waaw.
Waaw, déjà pourquoi yéen ngeen bàyyi seen town, ngeen choisir Rufisque déjà?
Waaw, bon, man xam nga dama doon ñëw Rufisque nii quoi, dama doon des fois damay dugg oto yi, des fois dañuy dugg si biir koñ yi, xam nga ma gis koñ bi nii, lii dafa nice quoi. Ma ne lii fii dinaa fi mës a tourner clip quoi, loolu laa waxoon nii. Mais après ba suñu clip bi naruñu ko woon tourner fii sax, mais fee lañ ko naroon tourner côté stade ba nële. Yooyu fa lañ ko naroon tourner. Après sama xel dem ci fàtt naa Rio, am na benn koñ side boo xam ne foofu bu ñu fa tourner clip bi dinañ am dara quoi. Après affaire noonu la ñëwee, gars yi ne nice quoi.
Ak voiture bi quoi, voiture bi noonu.
Waaw, voiture bi moom naturellement la ñëw. Gars dafa ñëwoon foofu di romb rek, ñu fil ni lii nii buñ ko defee ci kii bi dina am benn xorom bu muy safal foofu quoi. Après ñi jël ko dugal ko si biir, am mu doon affaire bu
Gars yi la noonu cawaale rek.
Ak xaj yi quoi.
Gars yi lañ takk saret di leen caw rek.
Léegi gars yi rappeurs yi ngeen takk saret, yor seen xiir di caw, gem bi di avancé quoi.
Gem bi di avancé, waaw.
Xaj yi nag.
Xaj yi. Xoolal rek dafa may am na ñu doon daa am ñu doon mbow quoi, daa am ñu doon mbow gars yi ñoo leen téye noonu quoi.
Ñoom la gars yi maîtriser noonu quoi.
Waaw.
Dañ leen terroriser ba pare ceene leen quoi.
Ay xaju garage quoi.
Mais nag man sama émission à chaque fois. Waaw, gars yi Sayfo lañ koy tëjee de sëñ bi. Waaw, Sayfo lañ koy tëjee. So xam nga beat bi Dañuy waaye ñëw dawal suñu beat, dawal beat bi, gars yi ngeen ñëw tàggu tàggoo. So tàggoo bi nag moom, man damay jóg bàyyi leen ak mic bi, bàyyi leen ak beat bi, ngeen wax ak gars yi, ngeen tëj émission bi.
Waaw, incha Allah.
Yow, ladies and gentlemen, noonu lay demee. Sama ñaari niggas yi, ay bo Boss Boy Nizi, ñooy waaj a tëj affaire bi ak benn cypher bu soxla.
Gang gang.
Bang bang bang.
Ay ay, ma ni yokkal ma loolu mu sës, bu sësul rek baaxul. Ay, yokkal ma loolu mu sës, gang, bu sësul rek. Ay, yokkal ma loolu mu sës, nga ni ma wow wow, boy the boss. Ay, ma ni ay tànckatu jiine façon rap mënu ko def nax dugg si man ay kilu cag cag ne si dëgg kii fi seen rappeur yi di cardiaque pare pour dëgg seen ni ko soley rax caa ni ma seen xorom ci biir cin mel ni xaalis maay tëral seen biir jeans joma tax ba meer musul dëpp cin dara ngeen di génne ma wane seen doole biir. Ay, def lu xees ba doon saar bu ñuul, gis ni mbow ni ay bataar di duul su seen xel mel ni gel ak ci ñoo yëngal na roon yeewaay daj si ñoom. Fi ma teg sama bët yi du fii yëpp bal perdu dal na sax ku dul ay cible am li ma tere bese ñu añu ba tiim def tricherie ñoo la xañu ñoom lu ñu gis teg yërmande wàññi doole góor kuy fàcce fekke dóor wax ak 9000 du ma ko doom cité bi man la ñuy xoole zippeke ñoo su doole bëree du def jàmm kay wax ju neex fu mu génnee laa mi na takk day e xewkat bi xamal ko ni xaw ma gestu ndax kanam rek laa mi ni coup de poing dañuy waxe xol may waxe goon ba si détente gën na ma yomb fa képp kuy bàyyi mu tëmb fis paral ndax maa ñëw pour jiital seen game bi caleçon, maa ñëw pour jiital seen game bi ni caleçon, boy, maa ñëw pour jiital seen game bi ni caleçon. Ey oji nigga looy teg. Nizi boy.
Your boy Nizi Ragnar. Wow, hey, gang gang. Hey, hey, wow, listen. Hey, wow. Hey, doo defa tuus. Doon nga ma tëgg la mbaj sa gang bi lay boole ba jàppale nuus. Hey, biir seen rap set, sama rap dafa siis, yow da ngay set. Hey, daa ma fi rap dam ko mën. Ni nga damay tooñ dam lay tël. Maa fi daka rap no du wax ni nga maa fi daka rap moo nekk ci kaw. Hey, sama baat day law. Tim leen boo di leen saw. Hey, ni nga maa ngi ñëw ci game bi na ma gars yi xaar damay law. Fuck you. Ni ko dama tànn dama xew fiis. Taal sama jeu daal di def tot. Hey, ni nga dama raw ngeen nekk sama ginnaaw di martaat. Ni nga di ngeen di xaaraat. Man dama dépassé fii, maa ngi feneen teneen naan naa lii. Hey, su ma rabee ngeen gëm ma. Waaye aw ma nigga seen temps. Su ma rabee nigga ngeen gumba moo tax yéen ñëpp si ginnaaw. Hey, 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 rap seen rap set. Sama rap dafa siis ngeen tilim ci kaw man. Rabaguma dara yéen ñëpp laay taal nigga comme sama paquet du shit man. Hey, mel ni muus man. Da ngeen di xaar comme xar bu ndaw. Su ma ñëwee, hey, seen rakk yu ndaw laay jël nigga seen ndaw. Gis nigga da ngay xaar. Hey, Seet.
ñu ngi booy yow ngay seet. Niggas booy ay looy wax na nga ñëw boo ñu kepp sa day si bi di dawal di dawal booy mel ni lembo la ñu yor ak Ferrari. Niggas booy li ñuy teg booy sa niggas ñëw booy ñu koy til.
Wow, wow.